Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñuy seetaan ci seen bi di Sanghap TV l'officiel. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar, di leen màggal. Tey nag Sanghap TV dafa dellu si waat dëkkam fii ci Sanghap. Ñu ngi nii Walfadjri, Walfa Sanghap, benn grand place boo xam ne fii la ñuy toog di def concertation, mooy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi. Fii mooy Walfadjri Sanghap. Tey ñu war fi waxtaanee lu am solo, benn bis boo xam ne nii li ñuy wax bis du tuuti borom lay niru. Waaw, tey nag dañuy dalal fi benn waay boo xam ne ñu ngi koy wax Modou Diallo Touré. Mu war a waxtaan ci programme One Love bi nga xam ne day am quatrième jour Tabaski. Moom mooy président wu groupe bi. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Wan, ñu ngi lay fay.
Di la siyaar bu baax a baax ci dalal bi ngi dalal tey Sanghap TV l'officiel. Gannaaw loolu, ñu ngi ànd ak suñu caméraman Birane Touré ak ñi nga xam ne ñoo koy réaliser, ñoom Amath ak ñoom El Hadj Amadou. Bëggoon nañu, Modou, nga ñëwoon ñu ci programme One Love bi nga xamante ni dañ koy def chaque année. Ren ci ban bis lañ koy def?
Waaw, asalaamaaleykum waaye internet, di siyaare ñëpp, di sant waaye Sanghap TV. Gis nañ seen taxawaay bu baax. Waaw, wan programme bi ñun chaque année quatrième jour Tabaski lañ ko daan def. Yaa naa ren bu ma juumut le 600 ñu ngi koy def muy ren.
Sixième édition la ren.
Waaw, sixième édition la ren nii lañ koy def.
Balaa ñuy sori programme bi, idée bi fan la jógee? Lan moo leen jox idée bi ngeen ne dañ koy def sa quatrième jour kori Tabaski?
Waaw, ñun sax lu ñu si boole, dañ doon jàppale xale jigéen rek. Xale jigéen ñi ñoom ñoo doon tuddee seen bopp One Love. Yàgg na ñoom xojo bu ndaw, yaakaar naa xojo bu ndaw moo jógee Gambie ñëw créé ko, dajale boo yëpp ñu ànd ak ñoom, ñu def koñ bi benn ne groupe bi nañ ko tuddee groupe One Love. Léegi nag ak ñoom Ngóone, ñoom mère Seck, yaakaar naa nag théâtre bi yii nii Ngóone Sall moo ko fi indi. Waaw, moo dajale gars yi Tabaski ne leen léegi dañ bëgg répéter théâtre, moo am ay fecci, am rap, waaw.
Ok, kon groupe bi One Love la tudd. Bon, kon li ñuy wax boole nit ñi quoi, One Love, xol yi nekk benn. Tur boobu noonu, li ngeen ci jublu mooy boole xol yi ñu nekk benn, mooy ndaw ñu nekk fii ci dëkk bi, góor ñi ak jigéen ñi. Tur bi foofu la tur bi jëm quoi.
Waaw.
D'accord, léegi programme bi ci bis bi, lan ak lan mooy am?
Waaw, programme bi ci bis bi am na ay groupe fecc, danse, am na trois groupe, am na rap, am na théâtre, waaw.
D'accord, groupe danse bi nan lañ tudd?
Am na groupe Fadia, groupe xale yi ak Tasar.
Ak Tasar, ñetti groupe ñoo fi jaar.
Waaw, ñetti groupe ñu fi jaar.
Bon, am dégg naa fi nga ne dafay am rap, rappeur, am na rap. Ñan ak ñan ñoo fi rap? Ban yan groupe ñoo fi rap wala yan rappeur?
Waaw, am na rapport Sanghap bi, Lom de Sanghap, waaw, moo fi dóor ak Deef sanc Sanghap. Am na beneen rapport nag bu war a jógee Dakar ñëw, mais turam nag laa palaane nii.
D'accord.
Mais nag moom it xam naa dafa dégg waaye Sanghap seen programme bi nii, yaa ma gën a xam. Ku nekk nag ñi ngi bëgg ñëw teewee si bis bi nii. Fu nekk ñu ngi fi wooyee pour bëgg teewee si bis bii nii. Waaw, mais ku bëgg ñëw daal, ñu ngi lay woo bu baax di la dalal.
D'accord, programme bi dafa am ku ngeen ko jagleel, parrainé ko bis bi wala nu mu demee noonu? Bu dee parrain am na itam, parrain bi kan la, nu mu tudd ak fan la dëkk?
Am na parrain, waaw, ñu ngi ko parrainé Talla Cissé. Talla Cissé Jalakuna lañ ko parrainé.
Ok, programme bi ban heure lay commencer ak ban heure lay jeex?
3 heures pile bëgg nañ mu départ, waaw, ba ay 21 heures, 22 heures yooyu noonu. Bëgg nañ balaa heure boobu noonu théâtre yeeg danse yi yëpp mate.
Te ren programme bi maanaam organiser ngeen ko ba lépp lu war a jàll rek dina jàll, organisation bi dina normal, bañ a indi désordre par rapport ak ni mu doon mel année yee passé, day xat.
Bon, nit ki bu ñëwee du am fu mu jaar ak milieu bi ngeen koy defee. Est-ce que programme ngeen loolu yëpp?
Waaw, ren moom programme nañ ko. C'est que milieu bu mu daan nekk, milieu boobu dafa xatoon. Te aussi booy oo ay nit ñi ñëw di la fekk si tey jii, war nga leen a teg foo nga xamante ni bu ñëwee dañ toog toog bu normal, fu fépp fu waaye taxaw da nga gis. Moo tax ren dañ ko toxal, bëgg ko def si biir dëkk bi. Waaw, ñu am ay sièges yu doy. Programme bi daal bëgg nañ mu mel noo xamante ni daal mosul ko mel, waaw.
Ok, ren bëgg ngeen mu nekk spécial par rapport ak année yee passé. Ren dina am ay surprise, dina gën a augmenter, dina gën a évoluer.
Ren daal bëgg nañ mu gën a ala dawme daal ren jii.
D'accord.
Waaw, c'est que ren jii daal ñu ci kawam daal. Waaw, di sant it waaye Sanghap TV, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Waaw, ñu ko mel ni ñoom Birane, ñoom Wan, ñoom El Hadj Amadou, yeneen gaay yëpp di leen siyaare bu baax. Gis nañ seen taxawaay. Di leen ñaanal nag yokk ba yëg ko rek si kaw lu baax.
Amiin, amiin. Mais léegi programme bi ren entrée free la wala da ngay dagg billet pour mën a am accès si programme bi?
Non, ren ji nag amul dagg ticket benn instant nii. Waaw, léegi nag ñu ngi si oo ñëpp, bëgg nañ ku ñëw moom dañ la berneel. Boo bëgg ree da nga ree, boo bëgg jëriñu da nga jëriñu, boo bëgg dégg da nga dégg.
Boo bëgg lekk nag?
Boo bëgg lekk da nga lekk ba suur, boo bëgg naan da nga naan.
D'accord. Léegi lan ngay dolli ñu jeexale foofu, parce que suñu temps bëriwul. Lan ngay dolli ak lan ngay ñaax ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gannaaw One Love ak ñi koy supporter? Parce que am na ndaw ñi ci nekk, mais am na mag ñoo xam ne aussi itam dañuy jàppale booy yi. Lan nga leen di wax ak nan nga bëgg ñu taxawoo bis bi, surtout xale yu jigéen ñi aussi? Lan ngay wax ci loolu?
Di sant rek, di sant rek. Xale jigéen ñi moom jàmbaar lañ. C'est que boo xoolee lii, ñoom ñoo ko créé, One Love ñoo ko créé. Booy ñoo ñëw jàppale leen rek, xale góor yi ñëw jàppale leen rek, mais lii nii seen idée la. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant it ñoom Ramos ak catégorie bi ak ñoom Makay ak catégorie bi, di sant gaay yëpp ak booy Gambie yi. Sant nañ leen bu baax. C'est que gis nañ ne ñu ngi si taxaw bu baax. Bu programme bi ñëwee, dañ koy def comme seen programme, di laaj gaay yi cotisation, di wër di laaj di laaj. Waaw, di sant it gaay yi, ñoom it ñu ngi joxe ndànk-ndànk, di leen sant bu baax. C'est que xam ne programme heure bii moom xaalis la, te nawet moom bu ñu fi tollee benn instant nii, pour nga génne xaalis day xaw a jafe. Ay baykat lañ, lu ñu bay ñoragul, affaire yooyu noonu.
D'accord.
Waaw, mais nag gars yi ñu ngi si jàpp bu baax.
D'accord. Modou Touré, Modou Diallo Touré, Sanghap TV mu lay sant di la gërëm, di leen gërëm yéen waa One Love yëpp ci recevoir bi ngeen ñu recevoir. Di gërëm waa Walfadjri ñi nga xam ne ñooy toog fii di grand place di waxtaanee actualité, di waxtaan ci liy doxal dëkk bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne ba bis ba, bu bis bi jotee, di ngeen gis loo xamante ni mosu leen ko gis fii tey pour programme bi ni muy avancé quoi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di jaajëfal suñu caméraman Birane Touré, ki nekkoon ci kàddu gi wan jéngu maan ak ñeneen ak ñeneen, suñu monteur beeg suñu techniciens yi, tout le monde, ñu ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen gërëm. Modou, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Merci.